Ñu nuyooti la, Fatima.
Pape Cheikh, xibaar yi dañ koy door rek levée du corps bu soldat sénégalais bu faatu woon ca Kidal ca Mali. Tey jii ci suba lay doon bu 8 waxtu tegale 30 simili ca état major bu armée nationale. Ginnaaw cérémonie boobee nag dinañ ko daal di jébbal boromam ca Podor gi mu fekk baax. Ñu wax ci procès bu Karim Wade dooraat na ni ki tey jii ginnaaw ay fan yoo xamante ne ajani woon nañ ko. Boobee procès dinañ ñi dooraat di déglu ki nga xamante ne moom moo fi moo nekk doomi njiitu réew ba woon di Abdoulaye Wade, moom ak ñeneen ñoo xamante ne dañ leen di tuumaal ne ni ñu amee seen alal ji dëppawul ak yoon. Dinañ leen daal di dégluwaat procès bi dooraat. Xanaa di fàttali rek ne Bibo Bourgi mi nga xamante ne moom mooy pièce maîtresse su affaire boobe, moom daal dinañ ko yóbbu ca France mu faju ji, waaye procès bi daal day wéy, dañuy wéy di déglu ñëpp ñi nga xamante ne tudd nañ leen ci mbirum Karim Wade googe. Colonel Abdoulaye Aziz Ndaw daal dina dellu ci njabootam ginnaaw 2 weer yi nga xamante ne téye nañ ko ca caserne Samba Diéry Diallo. Loolee ginnaaw bi mu bindee ab téere duppee ko Pour l'honneur de la gendarmerie, doon ci ŋàññ yenn ci ay doxalin yu ñaaw yu mu nemmeeku ci biir gendarmerie nationale. Moom colonel bile dellu na ci njabootam. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ne moom moo di avocat am di maître Bamba Cissé, rafetlu na ko ba noppi jàpp ne colonel bi tey jii la gën a taxaw ngir rek aar wala bokk rafetal deru gendarmerie. Ñu wax ci Macky 2012 mi taxaw tem ngir rek gën a dooleel boppam, loolee ngir gungewaat président Macky Sall ci yeneeni élection yi nga xamante ne dina am. Ñoom nag jàpp nañ ni tey jii la ñu gën a am yaakaar, tey jii la ñu gën a wóolu président Macky Sall, tey jii lañ koy gën a mën a gunge. Ay jafe-jafe nag du ñàkk ci biir parti wala bokk coalition, waaye daal jàpp nañ ni fi mu toll ni ñu ngi def seen kéem kattan ba àndaat ak président Macky Sall. Na ku nekk nag dugal loxoom ci mbir mi bu ñu bëggee mu antu. Loolee mu ngi tukkee ci ab séminaire bu ñu amaloon ca samedi bi. Ci ginnaaw loolu Nafissatou Sylla daal dina janook ñoom ak Jafara Ba ci caméra bi.
Lii di Macky 2012 la ñu bëri jàppoon ci seen bopp. Loolu nag dara amu ci. Coalition bile tey la gën a bëgg taxaw, gën a dëgëral boppam.
Li ñu koy dëgërale mooy dañ koy réorganiser, c'est-à-dire mu am ay instances yoo xamante ni bii ñooy waxtaan ci ni nga xam ni noonu la coalition bi di doxee. Par exemple mel ni conférence des leaders dañuy tase. Man war na am na ay commission yoo xamante commission bu ci nekk am na ci looy yëngatu, ci looy xalaat, ñii ci communication, ñii ci économie, ñii ci social. Bon, dinañ tase itam comme tase yu mel ni séminaire bi nga xamante ni bii ñooy tase foofu waxtaan ci ay mbir yoo xam ne dañ koy jox conférence des présidents pour mu seet naka la koy doxalee.
Macky 2012 mooy coalition bi njëkk a taxaw jàppale Macky Sall ba mu dem ca deuxième tour yu élection yu 2012 ye woon. Coalition boobee nag toog na ab diir kenn déggu ko, waaye tey jëlee dafa taxaw temm ngir daal di gunge ki di président Macky Sall ci liggéeyam.
Dinañ waxtaan aussi ci naka la ñuy gën a fexe ba président de la République ak gouvernement bi li mu liggéeyee Sénégal loolu fés, parce que ci wàll woowu gis nañ ni am na ay manquements. Bon, premier ministre bi démb ñëw na ci li nga xamante ni moom la gouvernement def ci 2 at ak genn wàll yi. Bon, bu ko waxee da ngay gis ni am na ci ay points yu bare bare yoo xamante am na njariñ. Li ñu bëgg mooy jàppale gouvernement bi ba li nga xamante ni bii moo nekk ci programme bi, te programme bi am solo trop, gouvernement bi réaliser loolu. Ci liggéeyam nañ ko bëgg a gunge pour njariñal askan wi.
Ci gaaw bi nag coalition bi amaloon na ab ndaje ngir rek daal di gën a mën a dëgëral base am. Ndaje boobu nag ña ko jiite woon di woon président Macky Sall ak premier ministre am.
Ëllëg nag ci talaata ji 14 ci weeru octobre dinañ daal di amal ab session unique ci Assemblée nationale, daal di fa déposer loi de finances 2015, waaye itam yeesalaat bureau Assemblée nationale bi nga xamante ne Moustapha Niass moom moo ko jiite am na léegi 2 at. Waa coalition Benno Bokk Yaakaar nag ñoom jàpp nañ ne Moustapha Niass moom mooy wéy di des ca bopp Assemblée nationale bi, ndax ñoom ñooy majoritaire foofee ca pencum ndaw réew ma. Bokk gisuñu dara lii tax président Moustapha Niass jóge foofee ca bopp Assemblée nationale. Kenn ci ñoom di Imam Mbaye Niang, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Nafissatou Sylla Diafara Ba.
Mooy dinañ yeesalaat bureau Assemblée nationale bi, président ak ñi nga xamante ne bi ñoo koy jàppale, les vice présidents, le secrétaire élu, le questeur, ñoo ñëpp dañ leen di yeesalaat. Ñun ñi nga xamante ne bi ñoo nekk Benno Bokk Yaakaar ñoo ëpp ay député ci Assemblée nationale. Boo jëlee 150 député, ñun am nañ 117 defe naa. Waaw, donc ñooñu ñëpp bu ñu àndee woteel Moustapha Niass, bu amee keneen itam ku samp mbërëm, mbër moomu du mën a am lu tolloo ak kàddu yi Moustapha Niass di am. Donc incha Allah Moustapha Niass Moo nar a nekk le président de l'Assemblée nationale. C'est-à-dire amuñu wuute ñun coalition bi ci loolu. Bon, beneen bi mooy ci la gouvernement bi di indi le budget bi nga xamante ni mooy budget 2015, ci lañ koy indi. Budget boobu moom la ñuy saytu, jàngat ko ak gouvernement bi ci 2 weer yi nga xamante ni bii mooy dëgmal 15 octobre ba fin décembre.
Ab CRD la ñu amal ngir rek waajal màggalu Touba bi nga xamante ne événement bu rëy la. Jël nañu nag matuwaay yi war jëm ci wàllu kaaraange gi, waaye itam fexe ba dëkk bu sell bi am ndox mu doy ci jamonoy màggal gi. Leneen itam liñ fa waxtaanee moo di virusu Ebola ak matuwaay yi nga xamante ne jël nañ ko ci wàllu wér-gu-yaram ngir képp ku fay ñëw daal nga fexe ba doo indaale feebar ba, waaye itam gën a farlu ci wàllu cet bi màggal gi di am foofee ca Touba. Dañ fay fekki Mohamed Diop Talla Samb.
Gannaaw CLD bi, CDD bi, fan yi ñu weesu ñoo ngi doon amal ci diwaan bu Diourbel comité régional de développement bi ñu jagleel Grand Magal bu Touba. Muy occasion boo xam ne service technique yi, kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu nguur gi ak comité d'organisation bu màggal bi ñu toog càmbar li nga xam ne mooy wàccaay yi. Atum ren nag kilifa yi bëgg a jël seen matukaay yépp, rawatina jamono jooju nga xamee ñoo ngi tudd jàngoro jooju ñuy dippee Ebola.
Fexe ba ñi nga xam ne ñi dëkkuñu Sénégal, bu ñu fi ñëwee te seen yaram tàng wala ñu feebar, ñi dal seen kër ñu mën leen teel a siiwal. Li gën sax mooy képp koo xam ki am nga gan gu jóge ci réew moo xam ne mii ni feebar bi dafa am, nga yëgal ñu ko, yëgal ko autorité sanitaire yi ak autorité administrative yi pour ñu jël suñuy matuwaay balaa dara xew. Site d'isolement yi aussi ñu ngi waxtaan ci benn site boo xam ne daañu ko dem visiter ji pour xool ba xam site bu mucc ayib la wala déet. Bu fekkee baax na ñu jël ko pour Mbacké ak Touba incha Allah.
Yeneen secteurs yu mel ni ndox mi wala sécurité yëpp waxtaane nañ leen, te kilifa yi ak comité d'organisation bi déggoon nañ ne war nañ cee def ay jéego yu mat sëkk. Am na tamit ay dogal yoo xam ne jël nañ ko, bokk na ci moto Jakarta yi kenn du leen dawal ci biir màggal bu Touba atum ren, waaye tamit gaaru ceer bi nga xam ne moo nekk ci diwaan bi dinañ ko toxal balaa màggal bi.
Dinañ def ay réunion yoo xam ne par secteur lay doon, secteur bu nekk, muy santé, di assainissement, di wàllu sécurité, transport, yooyu yëpp dinañ leen defal ay réunion yoo xam ne techniciens yi lay concerné rek ak ki xam ne moo yore commission boobu si seen kuréel, ñu ànd réunir ak autorité administrative bi, ñu ànd réunir pour mën a xool li ñuy digal jàpp fii tey naka lañ koy doxalee.
Màggal bu Touba di am ren ci weeru décembre bii di ñëw. Ci jamono jooju nag ay millions ngi nit li ñuy xaar ci dëkk bu sell bii di Touba.
Ca bët saalum réew ma la ñu jëm, foofee ca Kolda, baykat yi xaw na tiit lool ndax ñi nawet bi demee at mi, waaye daal seen xel mujj naa dal ginnaaw bi ñu gisee ne li ñu jotoon ji mi ngi daal am lum leen jox, ba tax na seen yaakaar dal na ci nawet bi. Am nañu yaakaar ni mbay mi dina jaar yoon ni mu daan demee at wu nekk foofee ca diwaanu Kolda. Ñu fekk fa Abdoulaye Diallo.
Donte campagne mbéy bi amoon na ay jafe-jafe ca ndorteelu nawet bi, waaye fu googee nawet ak mbéy mi toll ñooy wone ne ñoo ngi jëm ci mujjum nawet bu baax. Li koy firndeel mooy mboq wu bees ak gerte wu bees yi ne gàññ ci marché yu Kolda depuis lu jege 2 weer.
Même boo gisee gàncax mboq bi, ndax mboq mi egg na. Bii mooy sama dernier semis, bii moom mujj bii laa mujjee ji le 17 août. Sos nañu engrais te gis nga nu mu gàncax bi nu mu ñuul te mu ngi commencé bot te weer bi sore na. Mu amee fi même bu dee ñetti taab mboq bi egg na moom. Képp ku jaayoon léegi rëcc na. Lii war na joxe mboolem béykat leçon, parce que mbir Yàlla kenn xamu ko.
Beneen béykat moom it di am njort bu rafet ci njeexital campagne mbéy mi.
No fuɗɗornoo ni tan yimɓe ɓe ɗeñƴi kono par ce que.
Ca ndorteelu nawet bi xawoon nañu tiit ba ñenn ci ñun daal di jaayaat seeni njiw, waaye ñu ngi koy rëccu ndaxte fu mbéy mi toll nii, bu ñu amee as tuut yokkute ci wàllu taw, ñoo ngi mbébét am nawet bu naat.
Min ɗon ɗo wonɗo ko ngawmi ko heewani inde yo no wayi yo miɗo ɗamini hay soko nayyi hen.
Maam Yàlla ji taw ni mu waree fu ne ci diwaanu Kolda moo waral même ji yi ñu mujjee ji ñoo ngi ci anam yi gën ci kaddu ñi fi ngànk wàllu mbéy mi, ñu ne leen division régionale du développement rural. Li gën koo bare ci ji yu mujjee yi ñoo ngi toll ci li ñu duppee montaison, te yenn yi ñoo ngi waaj di meññ.
Ñu wax ci leneen di mbuus yi nga xamante ne ñoom ñoo fees dell ci mbedd yi Ndakaar yi, ñu koy faral di ko fa sànni nag di sénégalais yi ñu am boobee habitude. Ñu bëri nag ci ñoom di ko ñaawlu ndax jàpp na ni yooyu mbuus ñuy sànni ci mbedd mi baaxul ci gàncax gi, waaye itam ci wérgu yaram bi, ndax li mu mën a yàq dafa bëri. Loole tax sax ñu bëri ci ñoom di sàkku ñu jël ay poubelle daal tasaare ko ci mbedd mi ba ku am looy sànni boo gestoo gis foo ko teg, moo gën mbuus yi nga xamante ne moom la ñuy tasaare ci mbedd yi. Ñu jàpp ne loolee du rafetal capitale sénégalaise bi. Ñu ànd ci reportage Pape Fara ñi ngi Thierno Laurent Mendy.
Yor mbuusu plastique daal di koy sànni ci mbedd mi, sénégalais bu ne moom moo koy def te jàppewuñ ko dara. Li nu mel nag mun a yàq dëkkuwaay bi, askan wi di ko ñaawlu.
Sachet plastique yi, liñ ci mën a wax daal mooy baaxul ci réew parce que day yàq développement. Donc kii li nga gis tey buy taw maanaam du dugg ci biir suuf si parce que plastique yi nii, enjeu bi mooy tey suuf si ni ndox mi war a mën a pénétrer mu du pénétrer noonu.
Dëgg-dëgg moom du yoon de, mais ñun ñoo ngi nii rek dañ koy def, ñëpp dañ koy def, mais dañuy xam ne baaxul, mais dañuy forcer di ko def, loolu moom du yoon.
Plastique yi moom xam nañ ni baaxul ndax mbuus yi ñuy sànni fi moom jàngoro ñëpp xam nañ ni feebar moom lu koy wàññi moo gën lu koy yokk.
Jot na nag ñu daal di soppi jikko ndax mbuusu plastique yooyu baaxuñu ci gàncax gi ak li nga xam ne moo nekk dundu nit ki. Ngir li nu mel nag dañ fi faaw nguur gi dugal ci loxoom.
Évidemment loolu war na fee nekk poubelle yi tey jii fépp foo dox balaa ngay gis poubelle doo fi gis sax poubelle, moo tax nit ñi di jeter ordures yi n'importe où, mais buñ fi daan am ay poubelle de proximité dinañ daan gënal.
Naane ba pare da nga war a sànni ci poubelle, loolu daal moo gën a rafet daal moom.
Ngir li nu mel nag dañ fi faaw nguur gi dugal ci loxoom.
Donc am na ay bouteilles yoo xam ne c'est des bouteilles en plastique, boo naanee mën nañ ko reconditionner dans les usines, donc loolu moo gën a yomb te man su ma sañoon loolu la ñuy jéem a gën a def quoi.
Lu ëpp 80% boo jël ci mbuus yi nga xam ne naka plastique lañu, kenn càmbarulu leen te faaw mu am 100 jàpp 400 ci ay at ngir mbuus yooyu mën a yàqu. Li nu mel nag yàq bu baax a baax xar kanamu dëkk bi moo waral ñu daal di war a soppi jikko.
Pape Fara ñi ngi ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cheikh, fii la ñuy yem ci xibaaru 8 waxtu yi.
Enchaîné nga ñaari Pape de, Pape Fara Ñing ak Pape Cheikh Diallo. Mais merci Pape Samba Thiam. Changement de nu mu tudd d'horloge. Allez, jox ma sama horloge bu xonk bi ma xool, jox ma ko léegi may xool. Comme Fatima Ba léegi bu taxawee da nga koy jox bleu parce que suñu couleur xibaar fii ci télévision Futurs Médias bleu la. C'est ce qu'on appelle le professionnalisme chez l'équipe technique de la télévision Futurs Médias. Parce que depuis 7 heures régie dañu grève quoi, dañu takk ay morceaux yu xonk. Pourquoi? Je sais pas, parce qu'ils disent que man maa leen tooñ, dañ may sosal. Waaye nag yéen a ngi sosal xale bu baax, xale bu leen fonk lool sax. Et je vous remercie encore avant émission bi di jeex. Fatima Ba, yow tam ñu ngi lay gërëm bu baax. On vous retrouve à 10 heures pour le grand journal en français. Sinon suba nga dellu si waat 8 waxtu ci xibaar yi. Gërëm leen bu baax, am leen habitude itam di yër suñu portail www.igfm.sn. Je rappelle que foofee itam comme télé bi boulangerie de l'information, mburu mu tàng buy génn fajar, noonu la xibaar yi di génnee suba gi ci télévision Futurs Médias.